Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Naqar ak tiis daal di wàcceti ci réew mi ki nga xamante ne rek moo di Ndiaye Kouthia, ñu gën koo xam rek ci turam dëgg di Abdoulaye Ndiaye. Moom nag daal di nay génn àdduna ginnaaw ab feebar bu métti boo xamante ne rek moo ko daloon, ndax jamono yi passé sax gis nañ ko mu daal di génn rek di ñaan ndimbal ngir mën a faju ji. Moom nag ginnaaw loolu rek wopp ba daf ko mujjee rek sonal ba mujj koo yóbbu, mu daal di génn àdduna tey jii. Ñu koy jaale nag àdduna yëpp, di ko jaale ñi nga xamante ne rek ñoo di réew mi, di ko jaale it ay mbokkam, di ko jaale ki nga xamante ne tamit moo di Kouthia, moom mi nga xamante ne rek ñoom ñaar ñoo daan ànd di def émission boobule di comedy show ba daan am foofule ca TFM di Kouthia Show. Moom nag ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax. Ndiaye nag ginnaaw ba mu nekkee woon ci émission boobule di Kouthia Show, toog nañu diir boo xamante ne rek gisatuñ ko woon, ba ay polémique sax doon ca juddu, ñuy xamle ni moo Kouthia dañoo xawoon a am ay problème, mais nag loolu yëpp amul. Ndiaye moomule absence am ci émission ba dara waralu ko rek lu dul moom mi dafa daal di woon rek feebar, amoon wopp bu ko sonaloon lool ba mu mujjoon rek génn di ñaan ndimbal. Moom nag Yàlla mujj naa def li gën ci moom, wuy ji na boroomam tey jii. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjanay firdawsi te yërëm ko, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale àdduna yépp.